أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان ذي العدوان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي من علينا حلول شهر رمضان المباركة، الذي قال في حقه: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الذي قال في حق رمضان: صوموا تصحوا. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، معكم أخوكم شيخ أحمد تيجان سال في قناة Sopp Nabi l'Officiel. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla subhanahu wa taala ca na cant gën a matee, ci mboolem cant ñeent ñu delloo ko ko moom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne nii mooy suñu royuwaay, moom mi nga xamante ne nii moo ñu leeralal suñu diine, tabaarakallahu, di ki nga xam ne mooy suñu qudwa, di suñu royuwaay, te moom rek la ñuy suivre. Yal na Yàlla saxal ñu ci ummatu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd ak yéen fa tabaarakallahu, nuyu la kàddu jàmm googu ñu leen di nuyoo nag, fa tabaarakallahu, ci la ñuy jaaree rek ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, dolli jàmm ci àddina bi, jëlee fi feebar bii nga xam ne moo lëmme réew mi, ci barke alquranul karim, ci barke weeru koor. Tabaarakallahu, ñu ànd ak yéen ci seen waxtaanu koor ak seen chaîne Sopp Nabi l'Officiel. Ñuy suivre waxtaan bi ci YouTube ak Facebook. Tabaarakallahu, suñu mawdu tey nag, leçon bi ñuy jàng tey di sunnaay koor. Mbokk yi, sunnaay koor, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njàngalem sunna, mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu def ñu fekkee ko, wala saxaaba ya nga xam ne ñoo doon dund ak moom fekkee ko, tabaarakallahu, ñu nettali ñu ko ci ay ahadis, loolu mooy sunna yonent bi. Wala loo xam ne def na ko, wala lu mu wax, wala loo xam ne nit def na ko ci kanamam sallallahu alayhi wa sallam mu fekkee ko te saxal ko, wala nit wax ko ci kanamam sallallahu alayhi wa sallam fekkee ko te waxu ca dara, loolu yëpp ay xeetu sunna la, waaye lépp sallallahu alayhi wa sallam d'accord na ci. Kon muy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jàngale ne fa tabaarakallahu, koor dafa am ay sunna. Yaakaar naa ñu tënk ci ñeent rek, fa tabaarakallahu, ci ay sunna yoo xam ne sunnaay koor la, ñu fas yéene ko faram fàcce insha Allah. Bi ci njëkk di as suxuur, muy xadd. Mbokk yi, xaddkat lu am am solo la ci koor. Xadd nag buñ ko waxee mooy nga lekk ci njël, nga lekk ci njël, tabaarakallahu, nga naan. Moom xadd moomu nag ñu ngi koy def ci nisful sulusul axiir min al layl, ñetteelu xaaju guddi gi ci la ñuy xadd, mbokk yi. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne inna fadla ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitab akalatu sahara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne xadd, fa tabaarakallahu, ñu ngi koy def ci njël, ndax kat nee na li tàqale suñu koor ak kooru ñooñu ahlal kitaab, muy juif yi, li tàqale suñu koor ak seen koor mooy lekk ci njël, mooy xadd. Kon mbokk yi, xadd lu am am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat beneen xadis ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen xadd, ndax xadd kat barke mu ngi ci. Kon ku bëgg am barke, fa tabaarakallahu, del faral di xadd, ndax kat barkeb xadd boobu yaakaar naa mooy li ngay lekk ci njël, dox ak moom ci journée bi, Yàlla defal la sutura ba doo xiif, Yàlla defal la sutura ba doo mar. Kon loolu yaakaar naa barke bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon wax mu ngi tàmbale di feeñ foofu. Waaye nag xadd mu ngi wanewu ci mbooleem lekk yoo xamante ne ni ñu ngi koy lekk, waaye tënkuñu ko ci lu tuuti wala ñu tënk ko ci lu bari. Waaye nag am na mbokk ndaween yoo xamante ne nii ak sëyeen yi, fa tabarakallahu, ñoom dañuy xadd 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 ba xabaabal. Yooyu nag moom du loo xamante ne nii fa tabarakallahu lu gën la, gënul. Li gën mooy booy xadd na nga lekk fa tabarakallahu loo xamante ne du la sonal. Waaye fas yéene jël ndékki li boole ko añ beeg reer bi yëpp fas yéene koo xaddee, ah, boobaa day xaw a métti. Yaakaar naa loolu mbokk ndaween yi lañ koy dénk ak mbokk sëyeen yi.
Ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon xadd, donte da ngaa jël benn guuxam ndox sax nga naan ko, wala shiq tamra, wala benn xaritu tàndarma nga jël ko lekk ko, loolu taxaw na palaasu xadd. Ndax ñu ngi tënku ci loolu ci xadis Abi Saïd al Xudri radiyallahu anhu. Moom saxaaba boobu moo solo xadis bi, nee na: "Assuxuuru baraka, fala tadcuuhu walaw yajra ahadukum jur'ata ma, fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin." Xadis Abi Saïd al Xudri boobu nee na xaddkat barke mu ngi ci, bu leen ko bàyyi mukk, donte da ngeen jël benn guuxu ndox ngeen naan ko, na ngeen ko def. Lu mu tuuti tuuti, na ngeen jël dara ngeen dugal ko seen biir bi. Yeewu heure boobu, jël dara dugal ko ci sa biir bi, loolu mooy xadd ji, fa tabaarakallah. Ndax kat nee na Yàlla ak ay malaakaam duñu dañ di julli tey sëlmal di ñaanal ñi nga xamante ne ni ñooy way xaddkat yi. Kon mbokk yi, xadd am na njariñ. Xadd nag dañ ko war a yéexee, comme ni ma ko waxee sànq, ci nisful sulusul axiir, mooy 4 heures du matin jàpp 5 heures bi ba heure xadd bi fañ ko arrêté, tabaarakallahu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "La tazaalu ummati bi xayri ma ujjilil fitr wa aqaru suxuur." Sama xeet wi duñu dañ di nekk ci yiw feek ñu ngi yéexee, fa tabaarakallahu, xadd, di teelee dog ci heure yi nga xam ne moom lañ joxe comme dog. Kon ñu jàng ci ne bu heure dog jotee, lépp loo mënoon def na nga dog sa koor ba pare, door a dem continuer, fa tabaarakallahu, def say activité. Kon waxtu bi jot na, waaye waxtu dog jot na, demal nga dog, donte tàndarma ngay jël wala nga jël ndox naan ko, na nga ko def ba pare door a dem nga julli. Waaw, waaye tamit mbokk yi, ñu ngi leen di moytandikuloo, surtout maag ndaween yeeg sëyeen yi, fa tabaarakallah. Dog jot nga topp ndékki li, topp ndogu li, fa tabaarakallahu, di lekk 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 ba heure bi nga xamante ni moom lañ war a julli weesu. Rawatina muxtaar bi, muxtaaru timis, mbokk yi, dafa gàtt. Waaw, dafa gàtt. Kon bu ko defee, boo boobaa boo dogee rek, kàbbaral nga julli. Waaye bu fa nekk naan damay lekk mburu, naan café, def yëfu sëyeen yooyu, topp ci lekk gi, fa tabaarakallahu, ba moytuwul gee timis gi ak gee gi ngay boole, loolu baaxul. Yaa ngi faat waxtu, te faat waxtu kat bàkkaar mu ngi ci, mbokk yi. Kon doo woor ba ngoon jël bàkkaar di ko boole ci sa koor. Loolu nañ ko moytu bu baax, fa tabaarakallah. Kon mu ngoog, xadis boobu loolu lañ ciy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonent bi waxaat beneen xadis ne: "Inna ma'shara al anbiya amarana bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suxurina wa an nadaa aymanana ala shamailina fi salaa." Sallallahu alayhi wasallam waxaat ne mbooleem yonent, sama naataangoy yonent yi fi jaar ñépp, Yàlla daf leen digal, fa tabaarakallahu, ñu yéexee loolu nga xamante ne ni moom mooy xadd, waaye fa tabaarakallahu di teelee dog ci weeru koor. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy jàngale ci xadd. Kon mbokk yi, xadd ak li ci nekk yépp nañ ko bàyyi xel te di ko def comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee, di ko def comme ni mu waree, fa tabaarakallah. Mbokk yi, ñu digg ak yéen ci deuxième point bi, di yéexee, fa tabaarakallah, wala teelee dog. Heure dog kat bu jotee, nañu dog suñu koor ca heure ba nga xam ne moom lañ ñu wax nañ dog suñu koor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Laa yazaalu naas bi xayri ma ujjilul fitra", comme niñ ko waxee sànq. Waaw, nit ñi duñu dañ ci di nekk ci yiw, yiwu Yàlla woo xam ne Yàlla mu ngi leen koy defal ci bu ñuy teelee di dog. Bu heure dog jotee nañu dog. Waaw, bul nekk ci leneen ba fàtte dog. Dogal ba pare nga door a continuer lépp looy defaat, nga continuer ci. Xadisu Anas Ibnu Malik radiallahu anhu dafay wax ne nabi sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu, xadisu Anas Ibnu Malik radiallahu anhu dana: inna nabi sallallahu alayhi wa sallam lam yakun li yusalli al maghrib xatta yuftira walaw ala shurbati ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta woor ba dog jot mu continuer dem julli ji te dogul dogam, te dogul kooram. Dafay dog kooram ba pare dem door a julli ji. Kon mbokk mi, lu mu gàtt gàtt gàtt, jëlal tàndarma wala ndox wala loo mën a dogee nga dogee ko. Lu yàq koor moom yomb na, comme ni lépp loo xam ne lu dugg la rek, loo xam te am nga ko rek, mburu la, loo mënti yor na nga ko dogee. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na dogee al aswadayn, ndox ak fa tabarakallahu tàndarma, ñaar yooyu la daan dogee. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon daal heure dog bu jotee nañu dog ba pare continuer li ñu doon def. Nañ julli ba pare nag, fa tabarakallah, nañ julli ba pare. Suñ jullee ba pare nag, ñu continuer lekk gi. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor. Troisième point bi mooy bu ñuy dog nañu dogee lu tooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko diglee.
Nee na bu ñuy dog nañu dogee lu tooy, lu mel ni tàndarma wala ndox. Loolu nag ñu ngi tënku ci xadisu Anas Ibnu Malik moom tamit ba tey, muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala ratabatin qabla an yusalli, fa in lam takun fa ala tamaratin, fa in lam takun xasa xusawatin min ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dogee lu tooy. Waaw, daan na dogee lu tooy. Waaw, booy dog da nga wut lu tooy nga dogee ko, lu mel ni tàndarma ju tooy xepp. Waaw, qabla an yusalli, njëkk muy julli nag la ko daan def. Su ko amul nag daan na wut ay dag doomu tàndarma mu dog ci. Tàndarma ji nag boo ci dog, mbokk mi, ñu ngi lay tënk nga jël benn doom wala nga jël ñett, na tóol daal. Lu tóol li bëgg nañ ko ci lool ci dog, incha allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu amuloon tàndarma daan na góox benn góoxu ndox remplacé ko yooyu yëpp. Kon sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon teel a dog la, ku ko daan digle la, te koo xam ne ku ko daan def la, parce que hadis yëpp ñu ngi koy leeral ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def. Kon mbokk mi, bu heure dog jotee na nga góorgóorlu nga dog sa koor, continuer julli sa julli ba pare nag door a jublu ci ndogu meeg la ca topp. Bi ñeenteelu point bi nga xam ne fa tabaarakallaahu ci la ñuy tëjee, muy ñaan ci heure dog. Mbokk yi, ñaan ci heure dog dafa am solo lool. Yow mi nga xam ne da ngaa woor ba ngoon jot, ngal la bu dog jotee ñaanal say soxla, parce que heure boobu kat heure ijaaba la. Waaw, heure boobu heure nangu ñaan la. Moom ak heure bi ngay xadd ñoo bokk yem. Ñaari heure yooyu heure ñaan la. Waaw, sulusu laylil aqir ak tuluuil fajr, jamono yooyu heure ñaan la. Waaw, dee ci ñaan. Waaw, xurubu shams mooy heure dog bi. Ñaari heure yooyu moom bàyyi ko xel bu baax. Boo amee say soxla dee ko ci dugal di ñaan su borom subhanahu wa taala. Ndax ñu ngi tënku ci xawli nabi sallallahu alayhi wa sallam: inna lissaimi inda fitrihi daawa ma turadd. Waaw, jaam bi nga xam ne dafa woor ba ngoon jot, am na ñaan goo xamante ne ni Yàlla réserver na ko ko buy ñaan muy nangu heure dog. Kon boo amee soxla, sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga xaar ba dog jot. Soo dogee na nga fas yéene nga def sa ñaan, def ko tawassul ci koor gi, fa tabarakallahu, yónnee ko Yàlla, Yàlla dana ko valider insha allah. Hadis boobu nag Abdullah Ibnu Omar moom mooy ki nga xamante ni moo koy leeral. Moom nee na ba mu ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu heure dog jotaan da daan wax naan: allahuma inni asaluka bi rahmatika allati wasi'ta kulla shay'in an taghfira li dunubi. Abdullah Ibnu Omar nee na bu heure dog jotaan moom day wax ne, gannaaw ba mu déggee xadis boobu ci yonent bi, day wax ne: allahuma, yow Yàlla, inni asaluka, man sa jaam bi maa ngi lay ñaan, bi rahmatika, ci sa yërmaane gi nga xamante ne nii, allati wasi'at kulla shay, sa yërmaane gi nga xamante ni moo matee la lépp, an taghfira lii, nga jéggal ma, zunubi, samay bàkkaar. Waaw, yërmaane Yàlla nag yaatu na. Waaw, yërmaane Yàlla yaatu na. Wa rahmatullahi, comme ni ko maam Seydi El Hadj Malick waxee, wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa mutiin zahidin baari. Waaw, yërmaane Yàlla matale na ñëpp, kàccoor bi, ki nga xamante ne fa tabarakallahu dafa baax, ki bon, ki jub, ki jubadi, yëpp ñu ngi tënku ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kon heure dog dañu war a ñaan fa tabarakallahu. Xadis tamit saxalaat na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu: zahaba dhama wabtalat al aruq wa thabata al ajru insha allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan loolu, waaye ñaan googu nag mbokk yi daf daan dog ba pare door koo ñaan, parce que boo déggee wax ji rek xam ne yonent bi da daan dog ba pare door koo ñaan, parce que dafay wax ne zahaba dhama, mar wi dem na. Kon yaakaar naa mar wi balaay dem, yaakaar naa daa fekk nga dog, Oustaz Abdoul Aziz. Waaw, bu fekkee ne dogoo nag, yaakaar naa mar wi demagul, yaa ngi ci continuer ci, yaa ngi ci état bu mar ba léegi. Kon dafa fekk ne dog nga ba pare moo tax mar wi dem. Tabarakallah. Wabtalatil aruq, coono bi nga xamante ne nii moom la ñu Yàlla gàlloon, muy ñàkk lekk gi, ñàkk naan gi, dem na. Waaw, fa tabarakallah. Kon yooyu yëpp bu fàggoo rek day wane ne yonent bi dog na ba pare. Waaye wa sabbatal ajru, yool bi nga xamante ni Yàlla tabarakallahu da koy joxe ci yool ci weeru koor, ci journée bi nga woor ko ba mu jeex, ajr boobu, pay googu Yàlla di ci pay, lu sax la insha allah bu neexee Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ñaan ñaan googu. Kon xadis boobu ñu ngi ko solo te xadis bu doon xadis mursal. Kon fa tabarakallah bokk na ci ba tey li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan, te ñaan googu gën a siiw lool, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma aqart. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla, yow kese, yow dong rek lay wooral. Waaw, ci sa xéewal gi, wërsëg gi nga ma wërsëgalee, ci lay dogee. Waaw, faghfir li ma qaddamtu, Yàlla nag ma jéggal li nga xam ne jiital naa ko ci ay bàkkaar, Yàlla nag ma ko jéggal yow Yàlla, moom keneen ku ma koy dagaan.
Yow dong laa koy ñaan, yow Yàlla, Yàlla nag ma ko jéggal. Wa ma axartu, ak yi nga xam ne danaa ko mujjee def ci ay bàkkaar, Yàlla nag ma jéggal lépp. Kon mbokk mi, ñu ngi lay fa tabarakallahu digal ngay ñaan su heure dog jotee. Bàyyi ko xel bu baax, del ñaan ñaan yi nga xam ne joxe nañ ko fa tabarakallahu, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def. Parce que kat ñaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a silahul mu'min. Waaw, addu'a silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Jullit bi fu mu toll, bu nekkee ci ay xat-xat, bu nekkee ci yiw, bu nekkee ci lu mu mënti nekk, dafa war a ñaan Yàlla. Parce que ki nekk ci yiw, yaakaar naa dafa war a ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko ci. Ki nekk ci fa tabarakallahu coono ki xat-xat, dafa war a ñaan Yàlla, Yàlla di génne ko ci. Kon jullit bi, li yonent bi waxoon rek, innama amruhu kulluhu xayr, jullit léppam yiw la. Waaw, su ko Yàlla nattoo ci yiw la nekk, su ko Yàlla tegalee bànneex ci yiw la nekk, lépp loo xam ne Yàlla teg na ko ci àddina rek ci yiw la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xatta ba bu la benn dëkk jamee, jàppal ne zamb la boo xam ne Yàlla mu ngi la koy jéggal, bàkkaar la boo xam ne Yàlla mu ngi la koy jéggal ci li nga xam ne def nga ko ci ay raq-raq. Kon jullit bi léppam yiw la. Waaw, moo tax nay saxoo di ñaan. Waaw, nañ leen di ñaan, di ñaan. Ñaan rek mooy li nga xam ne moo ñu mën a jëriñ. Ñaan rek mooy li nga xam ne moom lañ dese, parce que Yàlla bu buntam yi tëju ko, Yàlla buntam yëpp la tijji. Kon nañu tàllal loxo yi ñaan ko. Waaw, bu defee kon fa tabarakallahu ci foofu la ñuy wàccee kàddu yi, di wax rek ne yooyu mooy point yi nga xamante ne ni moom mooy sunnaay koor. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, insha Allah. Ko defee rek ñaan googu ci la ñuy tëjee, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fa tabarakallahu jëlee fi mbas mi nga xam ne moo wàcce ci réew mi. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke weeru koor, ci barke alquranul karim, ak lépp loo xam ne mu ngi doon yiw ci weeru koor, nit ñi di ko def. Saabiqu ila xayraat, yiw woowu ñuy xëccoo, kenn ku nekk di jéem a dimbale sa moroom, di def ay aide, di def ay ndimbal yoo xamante ni ñu ngi koy def ci biir weeru koor wi. Yooyu nga xam ne ay xeetu baax baax la yoo xam ne ñu ngi koy def, Yàlla na Yàlla jaaree ci mbaax mbaax yooyu, boole lépp tënk tënk ci li nga xamante ni mooy mbas mi xew ci réew mi, xew ci àddina bi, jaalee ko yóbbu fa tabaarakallaahu mu jógee fi. Yàlla dong moo ko fi mën a jëlee. Yàlla na Yàlla jëlee ko fi ci barke alquraanul karim, ci barke weeru koor. Ko defee rek mbokk yi, foofu la ñuy tàggatoo ak yéen ci seen waxtaanu koor. Ngeen ànd ko seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Sall, tabarakallahu, ci seen chaîne Sopp Nabi l'officiel. Ngeen ñuy suivre ci YouTube bi ak Facebook bi. Fa tabarakallahu, ci loolu la ñuy tëjee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.